Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Moustapha Diop mii di maire Louga, procureur pôle judiciaire financier bind na garde des Sceaux, ministre de la Justice, pour ñu lever immunité parlementaire Moustapha Diop parce que daf ko soxla.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Moustapha Diop nag, bu ngeen fàttalikoo, dañoo tudd turam dans l'affaire Tabaski Ngom. Tabaski Ngom mooy l'inspectrice du trésor bi nga xam ne par sa simple signature dañ doon génnee ay millions trésor. Mu ne nag moom Tabaski da doon financer campagne Moustapha Diop ci xaalisu Sénégalais yi. Mu nekk lu doy waar. Tabaski ngi prison, ay chauffeur Moustapha Diop ñu ngi prison, mu des Moustapha Diop bi nga xam dañ ko war a déglu, woo ko, auditionné ko, xool son degré d'implication dans l'affaire Tabaski Ngom. Beneen bi topp nag mooy dossier
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Farba Ngom. Farba Ngom ak Tahirou Sarr, ñoom ñaar ñu ngi prison, ñu leen di toppee ay milliards yi milliards ak ay dossiers yu dul jeex. Au moins trois dossiers ñu ngi leen koy toppee. Mais balaa ma mooy am na loo xam ne révélation la te ci rapport CENTIF la nekk. CENTIF neen dafa am des collusions frauduleuses avec le Trésor ak la Direction générale des impôts et domaines. Collusion frauduleuse maanaam Trésor daf ci taq rip ci dossier bi. Trésor public nag, bu ngeen ko déggee, mooy fi xaalisu sénégalais yi nekk. Ay simple fonctionnaires yoo xam dañ daan signé ay milliards di génne trésor di dem ci ay compte Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Ay société écran lañ doon créer rek, tuddi tur société boo xam ne tojul fenn, mais ay milliards di fa jaar jóge trésor. Moo tax ñu ne dafa am ce qu'on appelle une collusion frauduleuse, mais aussi association de malfaiteurs boo xam ne dafay impliquer trésor, mais ñaar ñooñu di Tahirou ak Farba Ngom. Association nag de malfaiteurs, bu ngeen ko déggee, mooy mbootaayu ñaawteef, def ko tu ñaawteef ci gafaka sénégalais lañ ko def, ci xaalis sénégalais, ay milliards da koy viré ci ay compte ay sociétés yoo xam ne tojuñu fenn, ay société écran lañu, ñu leen di viréel ay milliards. Moo tax dossier bi bu àggee jusqu'à terme, te incha Allah dina àgg jusqu'à terme, dina am ñu bëri ñoo xam ne ay fonctionnaires lañu, boo moo dañ fekk.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Ci Farba Ngom prison. Voilà, te jàpp naa ne ñooñu moom laay woowee la pourriture dans l'administration sénégalaise, parce que administration sénégalaise nag dafa am une pourriture. Am na ñoo xam ne ay nëpp nëpp lañu ci administration, te ñooñu jàpp naa ne ils n'ont plus rien à faire dans l'administration. Képp koo xam ne sa signature wala képp koo xam ne danga am pouvoir mën a jële xaalis trésor dugal ko ci ay compte bancaire, kooku jàpp naa ne loolu ni mu yombee sax la ñu war a njëkk a xool nan la ñuy def ba suñu trésor bi, muy le trésor public, nga xam ne milliards sénégalais fa leen nekk, nan lañ def ba protéger ko contre de simples fonctionnaires yoo xam dañuy mën di ko virer ci ay compte. Donc à travers ce dossier, il faut que l'on débarrasse, te incha Allah xam naa noonu lay demee, l'administration se sera débarrassée de sa pourriture, maanaam nëpp nëpp bi nga xam ne mooy certains fonctionnaires véreux. À travers ce dossier, incha Allah, l'administration s'en débarrassera, incha Allah. Man moom, j'ai foi en la justice, parce que dossier bi, incha Allah, dina àgg à terme, te bu àggee à terme, jàpp naa ne ñoo xam ne amatuñu place administration dañ fa jug. Ñi nekk dans la DGID, la Direction générale des impôts et domaines, parce que de tudd nañ leen ci rapport CENTIF bi, fa nga xam ne fa la ñuy joxe titre foncier yeeg bàyyi, ñooñu tamit ñu ngi ci biir dossier bi. Mais fa nga xamee ne aussi fa la ñuy tibbee xaalis di yóbbu ci ay compte société écran, ñooñu tamit nga xam ne trésor la. Moo tax ñu naan collusion frauduleuse ak association de malfaiteurs.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Dossier bi bu àggee jusqu'au bout, dina am ñu bëri ñoo xam ne dañ fekk Farba Ngom prison te ay fonctionnaires lañu. Mais comme je dis rek, c'est des pourritures qui n'ont plus rien à faire dans l'administration. Beneen bi topp mooy Tahirou Sarr mii bu nga gisee ci photo bi, moom ak Abdoulaye Wade la. Ñii nag, c'est des hommes de l'ombre. Muy moom muy Farba Ngom, soxlawuñ poste, soxlawuñ dara, waaye milliards lañu ya ñu yor. Ku yor poste soxla sax amu ko. Moo tax su ma déggee gars yi naan waa Farba Ngom yorul poste ngeen koy woo, ku ko wax rek damaa jàpp ne wayoo, maanaam sa xel mi, sa bopp bi.
Gars yi, sa bëgg bëgg bëgg.
Cox moo ci nekk, parce que Farba Ngom daa toog daal ne man nee naa Macky Sall soxla ma poste, li ma soxla rek mooy bu ma la bëggee gis naa la gis. Maanaam il faisait ce qu'on appelle trafic d'influence, maanaam proximité ak Macky Sall moo doon tax hectares yi mu am mu mun ko am, mais moo doon tax tamit, mais kon tamit ay milliards di fa jaar, ku soxla marché jaar ci moom am marché, parce que fii kenn dofu fi. C'est seulement sa proximité avec Macky Sall moo tax mënuñoo wax association de malfaiteurs te tudduñu Macky Sall it. Et c'est l'occasion de dire que monsieur le ministre porte-parole du gouvernement nee na Macky Sall aussi, bu dee association de malfaiteurs am na, moom mooy chef de gang bi. Kon moom ne ko yewoo mu waajal, xam ne justice dina ko woo, muy président Macky Sall, parce que lu jig njaag rek mooy njaag. Lii xew nii yëpp xamoon na ko, mais daf ci dëggoon tànkam. Mooy dossier yi nga xam ne yii ci kuddam lañ nekkoon, yii moom da cee tëddoon moom, parce que dossier dañoo bëri woon.
Kon sama gars yi, daanaka lii mooy le dossier judiciaire. Macky Sall boo sàgganee dinañ ko woo, te incha Allah danañ ko woo, parce que ci association de malfaiteurs bi moom, bu malfaiteur amee rek, moom mooy njiitu malfaiteurs yi. Sama gars yi, li laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Gars yi, sa bëgg-bëgg bëgg Tahirou Sarr mii la gis daa teg ci taabal bi 11 milliards ak benn titre foncier boo ko xaymaawee dana toll ci 384 milliards. Nee na ndax pare pour tegloogu ci taabal bi. Ma la laajte in gars yi, ba fekk la jëlulaa ay koppar naa la tegee ay milliards ci kaw taabal pour ne daa la setal sab der. In diin yaakaar ne nit ñi ay dof la ya, diin yaakaar ne Sénégal gii ay nit nekku ña fi, diin yaakaar ne in kese in la ay nit ndax nin seen boppa. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du si bàyyi kenn tus, kenn la si dul bàyyi. In ñëpp la gooxi koppar yi bokk bañ ko gooxiwulee sax ñun ñoo leen la xoj ba in gooxi ka, parce que in diin ëppal jël réew mi dekka bal ba sig di ko sël-sëlaatoo bal ba dem na si kaw. Ñàkk a jom, ñàkk a fulla, yërëmu leen kenn, seen bopp rek liin xam. Xamu leen lan la nit ñi la métit lu, xamu leen lan moo la métti sénégalais yi. Pour in kese ina dëkk Sénégal, ina sini moroom ina fi dëkk. Sonko deful leen tos. Ina jël seen ñàkk a jomu bopp rek, yaakaar ne ñi nekk yi Sénégal du ñu ay nit. Dañ leen dénkoon réew mi pour in teg ka si yoon, tegu leen ka si yoon, lu leen nii lan leen doon def. Ba pare in bañ ña bañ leen toppa, in andi koppar yi dañ leen la toppa benn par benn. Président bàyyiw si kenn, te nun tamit parewnu pour baal leen. Loolu na ngeen ko des si seen mind. Ñoo leen gën a nekki kaana fuuf. In doxaar leen rek benn par benn, léppay coccu fii, lépp naan koŋ.
Waa bisimilahi, barke borom Tuubaa. Yéen nag laay waxal, waa pôle judiciaire bi. Amul nit joxe fi dara ngeen di ko baal, baaluñu kenn. Nangu leen li ñu yor lépp ba pare dóor leen ci kaso bi ay 10 ans de prison mbaa 15 ans de prison plus travaux forcés. Nan waxante dëgg, booy yu bare nga ci kaso bi, ñii ay sàcc portable moo leen fa yóbbu, ñu tëj leen tëj ay 2 ans, ñii ay benn juin yàmba. Nan waxante dëgg, te loi yi tënk booy yooyu moo tënk Farba Ngom, moo tënk Tahirou Sarr, moo tënk ñépp ñi ne ci réew mi. Nan waxante dëgg, baaluñu fi kenn. Waaw, ba ñuy sàcc yëf yi xam nañu ko. Mënoo fanaanoo say jongoma, jël alalu réew mi sàcc ko nam la neexee ba noppi xëy joxe dara nan nañ la baal, amul. Nan ko teg ci yoon. Buñ ko tegoon ci yoon, dañoo war a dagg seen loxo, ndax ñoom ay jullit lañ, ñun ay jullit lañ. Bu fekk suñu loi jullit lañu war a incarné, ñoom dañoo war a dagg seen loxo. Kon nag baaluñu kenn. Te yéen pôle judiciaire bi, yéen laay waxal, ba leen seen yaay di fayal jàng wala seen papa yi di fayal jàng, Diomaye judduwut, Sonko judduwul. Kon nag exercer leen seen liggéey ni leen ko loi bi maye, ndax da ngeen a jàng. Li ngeen jàng nag mooy du ngeen waroog askan bi. Askan bi li ñu bëgg mooy nga tegal leen ñu ay daan yu métti seen kaw, parce que li ñu def ñoo ko tey, dofuñ jënd jàpp leen. Lan waxal dëgg, réew yu mag yi boo fi sàccoon xaalis, barke Sëñ Tuubaa, ci boo mën sa giiru dund bi ci kaso bi nga koy teg, nga koy tëj, nga koy tëdd. Kon nag tëj leen, nangu leen li ñu yor yëpp, boole ko travaux forcés. Waaw, loolu la ñuy wax. Wasalaam, baaluñu kenn. Waaw, kuy ñaanal intervention nga ñaanal ko sa bopp.
Dinaa de man la Mor tey nag Farba Ngom laa taf, borom hectares yi, borom milliards yi, barke Serigne Bamba jëwalu Macky ba mandat dépôt nanu ko. Farba nag nee nanu 31 milliards, laa ilaaha illallaah, moom la doon garanti pour bañ a dem ca kaso ba. Da nga dem ca kaso ba de, ay immeuble ak yooyu daal la bëggoon a joxe daal, bëgg koo garanti. Li buñ ko calculé ci xaalis mën na 31 milliards. Source bi nag maa ngi ko jëlee ci Seneweb, nay leer, Seneweb moo joxe information bii. Ak Serigne Bamba, Farba bettuma. Waxoon naa la dama jébbal sa bopp justice nga lànk di dof dof, waaye tey nag madame Farba wutal bool bu baax, boolu 24 heures, xam ne di nga yóbbu reer, reer moom di nga ko yóbbu moom ca kaso ba nga jëm, Farba.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu kulli patriote, kulli diaspora bi, nuyu kulli koo xamante ne yaa ngi déglu sama kàddu yi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu gouvernement bi, ngeen ñaanal Yàlla bu baax, di ko sàkku ci yéen, di baalu àq képp koo xam ne mboolum jullit sax laay man nag ñëpp la amee àq, ngeen baal ma. Maa ngi jéggalu bu baax su ko seen kanam sama ñaari oom yi di jéggalu, di ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu jéggal suñuy bàkkaar, nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu koor, defal ñu ci xéewal gu sax dàkk baawaan saawaan, ndax weeru ngëneel la, ndax heure bi daaw taluñu ko woon, ñu ngi woon ci fitna. Waaye sant Yàlla, Yàlla mi ko xam ne dara tëw ko, bokk nañ ci ñi ko nettali, Yàlla nañ bokkaat ci ñi koy nettali ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla téyel ñu gouvernement bi, ndax gouvernement bi dañ leen war a sant di leen gërëm. Ñun dañoo nekkoon ci guddi gu bët setagul. Waaw, kon dañuy sant suñu Borom bi bu baax, sant ñi nga xam ne Yàlla ñu boole ak ñoom, Seydina Ousmane Sonko jërëjëf, Moussa Bassirou Diomaye Faye jërëjëf, gouvernement bi yépp jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Démb moom damaa jommi ci Sénégalais ñuy taxaw di ŋàppi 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 seen làmmiñ yi. Dëkk bi amul xaalis ren kay moom barki leeru alxuraanu karim damaa wóor démb fa ma doon jëndee bagage laa taxaw tiiñal leen nag. Ne leen yéen da ngeen ne dëkk bi amul xaalis, li ngeen di jënd lan la ñu ne yàgg mbooloo na yàgg. Bu ma filmé ma ne ko duma leen filmé mais dinaa leen wax dëgg. Dëkk bi nag am na xaalis ndax ku ñaq nag jëriñu, waaye ku liggéeyul doo am tus. Ku liggéey ba weer bi dee kay ñu fay la, di nga dem faj say soxla. Waaye gouvernement moo leen war a fekk fi ngeen toog, mooy kat li leen jox comme la woon ca Macky Sall. Loolu dafa jeex. 8 mars jeex na ci dëkk bi nañ ko daan defee, yàqate rek, lekk geeg naan ci xotti yére di lambar lambar ku ne boo amee sa yére bu weex sol ko ca 8 mars ba. Su tertu suñu ministre bi tubar fakàlla Louga ñu ngi koy xaar le 6, macha Allah. Waaye nag la woon dafa woon ne dëkk bii yërëm leen gouvernement bi te xam ne lii ko Macky Sall teg dafa métti, lii ko gouvernement Macky Sall teg lu métti lu tar la, te ñu ko teg ngi ci digg dëkk bi. Bu dee Louga la ñu leen ko teg ñu ngi ci digg dëkk bi, bu deen beneen raison waxi nopp, ku ci nekk mën na cee jël sama mesure bopp, waaye duñu ko def, dañuy bàyyi yoon mu def liggéeyam. Waaw, ku daw dinañ la jëli, ku lekk da nga delloosi, ku daw danañ la jëli. Kon toog leen yéen ñu fi jot a des. Mame Mbaye Niang foo nekk préparé daal fanaanal te xam ne gannaaw yow dangaa taxaw woon Yàllaa lay weer, nga taxaw woon ne dangay nangu kër Seydina Ousmane Sonko, bu ko jaree nga jaay bagage ya boo paree jox ko ndongo daara yi. Xam nga solo par safar la damaa woor de fukki jaam après koor gi.
Daal bu leen wóoree ni Farba Ngom santé mayatu ko mu ne ci kaso bi, encaissé leen lim jot a joxe, ngeen defal ko, xam nga li ma résidence surveillée, takkal ko bracelet, bàyyi ko këram. Parce que nag attention de, ñun alalu Farba ñun sénégalais dañ see bokku de. Lu leer laay wax na bind buy bind testament na ci bind sénégalais yi seen wàll ngi nii. Lu leer laa sa testament bind. Xanaa amoo sëriñ bi la seexal yow. Barki Sëriñ Touba Mbàkke, sëriñ bi la seexal ku ñu war a yóbbu ci yoon la. Abu Diallo, sëriñ bi ko seexal, barki rasulillah, dañ ko war a yóbbu ci yoon. Maanaam parce que dañoo jël mbirum seex waa ñetti nit, ñetti bëyit ngay jox nit ki nii, jàngal ko ñaari wérd rek ni ko demal seex nga. Abu Diallo mii nga xam ni dafa mën a fen a mën a fen, ngeen jël yoon bi def ko comme rido may ga ku fel dugg. Ay waay, bàyyi leen seen caaxaan yi. Abu Diallo mii ban xam-xam la am? Kii nga xam ni ki ko seexal moom wóor na Yàlla na xam ne ab fenkat la seexal. Mu naan ay waaw, bi ma demee ci kaso bi après damaa am wërsëg fi lii bi nekk ak noonu fi dangay fen. Sa sëriñ boobu nga yaakaar noonu laa la wax nii tey jii, keroog bi ñu lay yóbbu ci kaso bi di la patam patamee ngay fen ba dem kaso, sa sëriñ bi teewu laa dem kaso te fekku la fa, li nga wax dara amu ci. Yow Ousmane Sonko li nga koy bañ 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 bañ, Yàlla nga koy yóbbu muy gën di avancé di gën di aju, yow ngay gën a deltu ginnaaw. Yow sa kër sëñ xam nga lan nga leen jariñ, wër ci télé bi di fen, baal tarixa yi ngay fenal. Abu Diallo, ay fen baaxut.